Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk internet table ànd ak maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaaxa ñëpp te balaaxa ñëpp, dund ak képp ku ñuy bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ca bitim réew, root naqar rek soppeek am jàmm yi, di wax ne da nga bees ci seen bul xaar critiquer ci cloche ba vidéo bi ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare nag bul fàtte aimé vidéo bi, c'est très important. Mbokk yi, leen jël vidéo yi di ko partager bu baax a baax a baax, waaye itam day leen aimé vidéo bi, di abonné bu baax, ndax abonné bi day tax ngeen gën a mën a defal li nga xam ne mooy chaîne bi, waaye itam dana tax tamit ñu gën a mën a góorgóorlu ci vidéo yi bu baax a baax. Mbokk yi, tey damay daal di ñëw ci benn feebar boo xam ne mën naa ne la yàgg naa ci def ay émission, waaye nag mën naa ne la feebar boo xam ne def naa ci émission rek, jàppale ne dinaa ci defaat émission, ndaxte feebar ba ñu nekk rek boo ko doon topp ba topp ko, daanaka li nga ci bëgg a wax lépp ak li nga ci bëgg a leeral askan wi lépp du xaj ci vidéo. Moo tax saa yu ñuy def émission rek dañuy daal di dañ ci jël benn feebar def ci émission lu yàgg, di ci def émission lu yàgg ngir gën cee gindi askan wi. Muy feebar bi di hémorroïde, nga xam ne yàgg naa leen ci wax lu bare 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 bare, mais dafa am leen loo xam ne dafay yees ci hémorroïde, nga xam ne mën na ko def doomu aadama te mën na dem ba daal di ko jural faagaagal, maanaam ba daal di koy far ray benn. Ndaxte boo demoon ci armée yi tey, bari na ci ñoo xam ci ni soo doon laaj fu mën a ay bàqee bee tey, nga xam ne lu néew bu dugg dañu xam la ko ray ak lépp. Tey bu dañ lay limal lu en 100% hémorroïde yoo xam ne faat na doomu aadama. Kon hémorroïde bokk na ci loo xam donte dina la mën na la yeex rey, bu ci Yàlla àndee mën na la yeex rey, mais nag mën na la faat dugal jur, mais bu dul éjaculation précoce beeg yooyu mën na la rey, mën na la indi benn jafe-jafe, maanaam nga doxe ci ñàkk sa bakkan. Te loolu nekk loo xam ne lu gën la ci doomu aadama di seetaan sa feebar ba mu dem ba jural la kenn, ndax dee moom Yàlla tere, kenn bëggu ko def gaaw a def. Donte nag kullu nafsin saa'iqatul mawtin, bakkan bu mos dund da nga mos dee, mais nag taxul maanaam kenn ku nekk sa xel toujours boo feebaree sa xel day nekk ci ne mën nga cee faatoo yooyu, waaye kon kenn ku nekk mën ngaa bàyyi xel lu mel noonu. Kon mbokk yi, tey damay daal di ñëw ci hémorroïde. Ginnaaw ma lay wax ne man danger la goo xam ne mën na jural doomu aadama loraange ba far ko faat, dama lay indi la loo xam ne hémorroïde mën na koo def ci doomu aadama. Mu hémorroïde mën na téye sa butit yi ba lekk gu baax, maanaam lekk gu bari doo ko mën. Mën na la téye ba la di la def ballonné, di la ballonné, ngay dem douche, mën nga faa am 10 minutes te doo dem, doo mën a génne dara, ay air kese lay doon wala nga bañ a génne dara. Te hémorroïde loolu lépp da koy def. Hémorroïde mën na téye sa yaram ba boo doon liggéey liggéey bu bari, nga nekk jàmbaar daal liggéey liggéey bu am doole, da ngay dem ba benn jour dootoo mën a liggéey dara, ndax lan? Day téye sa yaram. Hémorroïde dana tax doo yàgg ci jigéen. Hémorroïde dana delloo sa awra ba mu tuuti, bu tayee mu delloo ko mu tuuti, nga defaa nga tàmbalee jël traitement mu bàyyi tuuti, awra bi ñëw na melaatoon, nga ne alxa tane naa, delluwaat mu delluwaat ko. Hémorroïde dana tax li nga xam ne mooy sa deretu awra du circuler normal, du ñëw normal ba awra bi war a dijji toll na mu war a toll. Loolu lépp hémorroïde da koy def. Bu dee ci jigéen ñi sax da leen sonal, surtout nag bu génnee. Hémorroïde dana tax doo mën a am doom. Te ni mu nekkee picc ci biir, dafa am ay picc yoo xam ne day nekk ci sa biir bi, nga xam ne loolay waral ballonné bi, maanaam day dem ba def ay picc yoo xam ne ci biir lay nekk sew ruuj. Léegi picc yooyu nag day dem ba day soxla deret ñaare, su fekkee ne dem na ba lim soxla amu ko rek, moo waral ballonné bi buub buub. Bu ko defee nag nga jàpp ne leneen la. Dangay toog ci mbooloo sax rus mu def ko, nga rus ñu yaakaar ne da nga def beneen leneen, fekk du loolu, hémorroïde moo la ko def. Kon taxaw leen ci. Te hémorroïde boo dankaa yaa mi ngi dal ko góor gi wala ko jigéen, doo am bànneexu sëy, bànneex ci sëy moom mukk, parce que moom dafay def am rôle boo xam ne da koy jouer ci awra bi, te bu boobaa la nga bëgg ci sa bànneexu sëy doo ko am. Kon hémorroïde nekk na feer boo xam ne feer bu danger la. Faju ju leen te Yàlla tax. Benn ñaare ba mooy bu ngeen di dugg ci faj, ngeen xool ki nga xam ne mat na, Yàlla dimbali na ko ci mel noonu, mu de ngeen di ca dem. Dinaa ci dikkaat ak yenn vidéo. Léegi ñu ne sawaay moom day daal ci kaw gaay yi, daluma ci kaw gaay yi de, damay indi ay leeral, dinaa di sa benn vidéo. Kon présenté nañ leen takk bi nga xam ne juróom takk lañ ko wax, moom lépp hémorroïde da koy dindi, te da lay dimbali bu baax a baax ba nga mën a am envie di sëy normal, te dana mën a raxas sa deret normal ba nga mën di lekk bu baax, te dana la dolli ndox ba li nga xam ne moom nga bëgg da nga koy mën a am carrément.
Kon yéen ñi ko yittewoo mën ngeen a jokkoo ak waa taabal ji 77 828 07 75 wala 76 753 76 33. Bu ko defee dañ leen mën a jaay li nga xam ne mooy garab yi ngeen yittewoo te du ngeen am benn jafe-jafe. Mbokk yi, jaay ngeen jëf ci déglu bi, maa ngi leen jox dig daje beneen yoon.